Caytuk wàllu parrainage gi ci ñi taxaw bëgg a doon mbër ci élection palak njiitu réew 25 février 2024. Démb daanaka ci ñi jaar ci kanamu ëtt bi ñu dénk contrôle gi yëpp, ku nekk na nga mujjee. Ñii ñu ne leen dem leen ba beneen, ña des ñu sàkku ci ñoom ñu dem daal di matali li nga xamante ni moom lañ fa indi woon ci wàllu kon jubbanti yu war. Kenn rek daanaka di professeur Daouda Ndiaye moo jàll moom parrainage am. Xibaar yi bokk na ci it leader di kilifay opposition bi àndoon maase dugal ak càkkute fug niilal décret di dogalu njiitu réew mi faloon ay membre yu bees yu Sénat bi. Mujj nañu daal di xamal ëtt ba ñu dugaloon kalaame gi di Cour suprême ne daal dinañu daal di kon wàññeekuwaat ci wooyu yoon, maanaam annulé càkkutéef gi. Ku ci mel ni soxna Aminata Touré, soxna Aïda Mbodj, Moustapha Guirassy la ñuy bañ bokk na ca mu daal di jur seen càkkutéef googe ci mel ni aw lay ngir toxali élection ak yeneen. Xibaar yi bokk na ci it coow la woon ca kër Ndella Madior Diouf ñeel kër gi di kër Yërmande. Yëglu bu docteur Ibrahima Giroux, moom enseignant la ci wàllu science cognitive ci UGB, ku moywul mu ne mar de IMS ñi ëpp ci yooyee tout tànk du nu wees 5 at bu nu ca taxawul indi ci wàllu kër docteur jubbanti war ci ñoom. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Digital geeg Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak yu naqari, bakkan yu rot ñaar ci li nga xamante ni mooy suuf su màbb fu ñu daan gasee ak wër wurus ca Laminia, commune bu Bandafassi, penku bu Sénégal la nekk. Ñi ca faatu ñaar ñooñu di ay doomu Mali doon wër ak wurus foofe. Gendarmerie bu Kédougou ubbi na ci enquête. Tis weneen bakkan rot ca Bakel, xeexoo la woon diggante ñaar ñu nekk ca foofe ca Bakel, kenn ka faatu ndax ka mu ko seqaloon boobu aywo da koo jam daal loo xamante ni moo daal di yuri deret ja. Papa Ousseynou Diallo.
Njombe la ñu nemmeeku ci quartier bi di HLM nekk ci commune bu Bakel, ginnaaw xeex bu métti bu amoon ci diggante ku ñuy wax idée nekk maçon dëkk ci Fandele. Moom nag la ñu jam-jam yu métti. Ku ñu jàpp ni moo def li ñu mel nag di benn éleveur te atam toll ci 18, dëkk ci quartier HLM bu Bakel. Laata ñuy rawale ki nga xam ne nag moom mooy idée ci hôpital bu Ourossogui, ci la daal di ñàkk bakkanam ci yoon bi nag, ginnaaw nàcc yu métti yu mu amoon. Ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yi, ginnaaw bañ leen ko yëgalee nag, dem nañ foofu teg loxo ki nga xam ne moom mooy éleveur bi, daal di ko yóbbu ci brigade, placé ko en garde à vue. Ñu fas yéene ko jébbal ki nga xam ne moom mooy procureur bu tribunal bu grande instance bu Tambacounda ci waxtu yi nga xam ne moom la ñuy dëmal. Ñii di gendarme yi daal dinañu ubbi enquête pour ñu xam ana lan moo sooxee ñaar ñi jamante ba kenn ñàkk ci bakkanam. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, RFM.
Jërëjëf Pape Ousseynou. Si diwaanu Saloum la ñu wutali ak délégué principal marché central ba fa ba tey nag moom wanaa soogul condition yu bon yu mu ne yéen ko teewoon ci kaso bi. Lamine Ndaw ne dina ci def ak clamé ci kanamu ministre de la justice ci boppam. Ñaawul na it yàggaayuk dencuk ñenn ñi ci kaso bi ca duñ leen atte. Fatou Mbow.
Délégué principal bu marché central bu Kaolack nag bàyyiwul benn yoon mbir bu dox ci digganteek meeru dëkk bi. Lamine Ndaw di ñaawlu lu muy woowee injustice ci mbir mu ni mel, tax ba muy xamle ne dina daal di saisir jëwriñ bu ñu gàlloo wàllum justice.
Mais nit koo xamante ni dafa fàtte ne moom mooy maire, ñëw attaqué ni def violation domicile, attaqué ko verbalement, wax ko kàddu yu ko neex, ma delloo ko kàddu yi, ñu jël ma dugal ma ci kaso bi. Maa ngi laaj procureur ban droit la jàng. Moo tax maa ngi wax te su ma jógee si lii dinaa bind lettre ministre de la justice pour dénoncer lii ñu ma def. Damaa jàpp ne procureur daf maa jaay doole, monsieur Serigne boobu daf maa jaay doole te teguñ ko fenn.
Moom mi nag di xamle ne dinañ jàmmarloo ko édile bu Kaolack, rax si dolli muy dànkaafu.
Monsieur le maire, maa ngi lay xaar, ñëwul ma nag waa marché central, nee nga da nga toj marché bi, incha Allah ñu ngi lay xaar. Marché bi boo ko laalee di nga xam ne laal nga laalaak, te itam doo fi sax am accès ba di ko laal. Tëj nga ma kaso, génnaat naa, li ma doon xeex tey laa ko gën a xeex.
Situation ci biir prison yi, longue détention yi daal di jaaxal itamit Lamine Ndaw, tax ba muy sàkku autorité yi ci mbir yu ni mel la.
Ay nit ñoo xamante ni ñoo ngi fa pendant 6 ans, kenn attewu leen, plus de 700 personnes fa lañ teg. Ñi nga xamante ni dañu ne ay mandat dépôt la ñu am, kenn attewu leen, ñi condamné ñu ngi ci beneen cour. May laaj justice Sénégal dañoo liggéeyul ba tribunal Kaolack moo liggéeyul ma lan moo xew? Ngi gis ne journaliste yëpp ngi si kaso bi. Loolu nekk na lu ma fa jànge lu ma métti loo xamante ni dinaa ne dinaa ko dénoncer fii avant ñuy dem fenn.
Coow bi dox ci digganteeg maire commune bi ak délégué principal commerçant yi fare ca marché central bu Kaolack nat niiruwul luy jeex jamono gi, ndax Lamine Ndaw ñaawlu doxalinu autorité administrative yi, rawatina ak bu mairie bi.
Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou. Ñu waxtaane wér-gu-yaram bu tuut tànk ya nu daal di jële woon sowee ca kër Ndella Madior Diouf ci pouponnière bi di kër Yërmande, lu jege daanaka 50 liir. Docteur bi nga xamante ni nag mooy docteur Ibrahima Giroux, moom dafa tiit ci seen ak ëllëg, ndax ku moywul mu ne tout tànk yooyu bu fekkee ni defunu gunge taxawu gi ci war, ñu ca bari faatu laata ñu yegg seen 5 at, ndax la mu gis daal ak la nu dund ci wàllu stress sévère dafa laaj ak taxawu dëgg. Ñu déglu as lëf ci waxtaan wu yaatu doxoon digg ci ngoon RFM soir ak moom docteur Ibrahima Giroux ak Mohamed Diop.
48 yi nga xamante ni ñoom ñoo mucc te fi mu ne nii état récupéré na leen, alhamdulilah, ñoo ngi leen di toppatoo ci bërëb fajukaay yu mel ni Gaspard Camara. Xale yooyu, ils sont en grave risque bu fekkente ne suñu collègues yu nekk dans ces hôpitaux là bu ñu réerlee mbir ni du question nutrition kese, maanaam du question jox xale bi mu lekk kese, parce que xale yooyu dañ leen négligé, dañ leen exposé ci lu ñu wooyee un stress toxique, mooy stress bu gën a bon boo xamante ni xajul sax ci mag, rawatina nag xale. Donc stress boobu dafay yàq nan la seen yuur yi di màggee. Moo tax ñi nga xamante ni jot nañ mucc, en réalité buñ deful attention, ñu bëri ci ñoom duñu am 5 ans wala 6 ans. C'est des données scientifiques. Moo tax nag maa ngi interpeller nos collègues qui font un excellent travail à Gaspard Camara ak yeneen structures yi, mais dama leen bëgg wax ni ki il faut que bu ñuy jox xale ñu lekk, ñu gën leen bay xel, ñuy foo ak xale yi, ñu mën a delloo ci xale yi, parce qu'en réalité mbir mi du question nutrition kese, c'est surtout que seen bànneex moo dañ, ils ont été stressés. Suñ def loolu, même ñi nga xamante ni mucc nañ ba l'âge de 6 ans, du ñu mas a réussir à l'école, parce qu'en réalité seen yuur bi ça a été endommagé.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, buteelu gazu 6 kilo bi moo jafe lool borom kër yi jamono yi. Soxna yi fu ne la ñuy wër ngir mun a taal. Fu ci mel ni yenn ci dépôt demal nañ leen fa, ak it dajeeg ñenn ci askan wi wane seen ak sonn ak lott ci wërum buteelu 6 kilo bi. Roqey Samb ci wàllu reportage.
Jafe-jafe ngir am gaz sonal lool lu ñu ëpp ci askan wi jamono ji.
Dafa manqué. Gaz daa manqué de, fan yii yëpp daa manqué.
Morom sénégalais ñëw ci yow sonn, yenn butel ñëw ba fii nga ne ko gaz amul, xam nga loolu tamit neew.
Fii ci dépôt gaz bu avenue Lamine Gueye, liggéeykat yi defuñu lu dul toog faslante seeni loxo.
Ñu ngi toog suba ba léegi defuñu dara.
Ndax teguñu bët benn yoon gaz. Gérant bi di ñu expliquer ana li waral bile rupture.
Total la dafa am ay butel yu ñuy jël nga xam ne butel étranger yi mën nañu indi ay jëy, loolu moo tax ñuy jaw butel yooyu. Léegi nag butel yi ñu tàmm pour ñuy jël motul ak ñuy taxaw ni yëpp, Total nangatu ko jël.
Ah, bëggatul jël ay butel étranger.
Non, butel Total kese.
Bile rupture am ci jamono joo xam ne ndongo yi ñi ngi xëy di jàngi. Aïda ab mère de famille la, jafe lool ngir mu mën a waajal ay tout tànkam.
Ah, metti na lool, parce que soo yeewoo sa doom yi war a jàngi, nga bëgg leen benn tàngal ndox, defar leen ndékki, yooyu noonu yëpp mënoo ko am, te xëy 6 heures du matin bëgg di boyal, bëgg préparer xale yi tamit day metti. Waxatuma nag soo ñu wàccee war a gontuwaat pour nga togg añ bi benn doo ko mën, ba pare tamit këriñ gi cher na.
Bile boutiquier Mamadou moom itam di ko naqarlu.
Amul lan la ma ko waral.
Depuis kañ nga gëj a am gaz?
Man moom 2 semaines jaay ma gaz. Non, ku ñëw damay xam man aw ma.
Ñi ëpp ci ñu ñu dajeel daanaka ñu ngay dund boobule jafe-jafe jëm ci ñàkkub gaz boobule, donte bu ñu sukkandikoo ci seeni kàddu xamuñu ana lan moo ko sabab, ba tax ña nga cay woo kilifa yi ngir rek ñu indi ci ay leeral wala sax ay saafara ci gaz boobu nga xam ne dafa bokk ci seen ab dund.
Jërëjëf soxna Roqe. RFM rédaction bi fexe jokkoo ak CNH, comité national bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu gaz moomee di wàllu hydrocarbure, waaye jokkoo bi mujjul antu. RFM 8h09.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu waxtaanee politique ak élection palak njiitu réew ñu di dëgmal Sénégal, 25 ci weeru février 2024 lay doon, incha Allah rabbi. Am nañu taxaw nag ngir bëgg a doon cay mbër, faaw mu am fenn foo ca jaar ci wàllu dossier ak yeneen nag ñu nangul la ko laata kon nekk gi ne mbër. Fi fànnu parrainage gi nag moo sonal ñu ca bari, ndax démb rek ci misaal ci fa 20 yoo xamante ni daanaka ne ay dossier teew na fa, 14 yi dañ leen daal di kale, maanaam sàkku ci ñoom ñu dem ba beneen. Ñeneen ñi ñu sàkku ci ñoom ñu dem wuti ak jubbanteeg yeneen ak yi mottali. Kenn rek a jàll, muy candidature bu dossier, ngeen baal ma, bu professeur Daouda Ndiaye. Leeral Ibrahima Diamé.
Lu mat 20 mandataire moom la ñu wóolu woon tey jile ci kanamu commission conseil constitutionnel ngir ñu mën a contrôler seen parrainage yu candidat, wante ci mujjantel ga benn dossier moo leer ne jàll na, muy bu kii di professeur Daouda Ndiaye mi nga xamante ne parrainage yiñ ko validel mot na. Mu am yeneen juróom yu nga Xamante ne dañ leen wax ne ñu dem régulariser yenn ci seen parrain ngir ñu mëtali jot kon 44 231 parrain yu ñu ne moom nga mën a am ngir nga mën a jàll. Mooy kaw Idrissa Seck mi nga xamante ne war na mëtali kon 8613 parrain, bu ñu sukkandikoo ci mandataire PUR di Boubacar Ndiour itam mi def janook taskatu xibaar yi ginnaaw bi mu janook commission de contrôle bi. Mu ne candidat am validé na 47 387 parrain, wante yeneen xibaar xamle ne am na benn diwaan di diwaanu Diourbel bu nga xamante ne mëtaliwul 2000 parrain. Pour Talla Sylla, moom mandataire am ñëwul. Candidat ki di Serigne Mboup, bu ñu sukkandikoo ci ki di mandataire am di Mbaye Ngom, moom liñ leen laaj moo di ne ñu dem régulariser 13 000 parrain ngir ñëwaat. Pape Djibril Fall bu coalition des serviteurs, ñoom itam nee nañu validé nañu, ñoom itam nee nañu présenté nañu lu mat 30 558 parrain yu valide ñu war a complété ñoom itam. Kon mu mel ni boo weesoo juróom ñaari candidat yooyule, lu des ci candidat yi jàll ci àllarba 2 fan ci weeru janvier bi de, ñoom ñëpp dañ leen rëkkale ndax ay jafe-jafe ci wàllu parrainage.
Ibrahima, jërëjëf. Tey bokk na ci ñi nga xamante ñooy ndaw yi, mbër yi bëgg kon leerlu ci seen wàllu parrainage, muy seeni mandataire, ci mel ni mandataire Mahammed Boun Abdallah Dionne, waaye it bu Aly Ngouille Ndiaye. Werante gi ñeel wàllu palak membre yu bees yu Sénat bi waraloon opposition bi, ñenn ci ñoom taxawaloon ak kuréel gu ñu duppee FIT, Front pour l'inclusivité et la transparence des élections, maanaam mbootaay goo xamante ne la muy woote mooy élection ñëpp ñu ca war a bokk bokk ca, mu lalu ci leerange. Ñoom nag ñoo dugaloon ak càkkutéef ci kanamu Cour suprême ngir ñu niilal paluk membre yu bees yooyu yu Sénat bi. Waaye ginnaaw si la ñu ne dellu nañ ci ginnaaw ba xamal ko sax président bu première chambre administrative bu Cour suprême ne ñoddiwaat nañu seen càkkutéef googu jëm ci wàlluk niilal jëmoon ci kon ñaawlu pal gi ñeel yooyu membre yu bees. Pal gi ñu fàttali ne mu ngi tukkee woon ci dogalu njiitu réew mi, président Macky Sall. Kon ñoom seen niilal googee ak dellu ginnaaw du ñàkk dañuy bañ mu doon aw lay ci mel ni ay toxal élection ak yeneen. Ba tey ci wàllu xibaar ak RFM, bokk na ci lu jëm ci ñi nu pal ci gox goxaani. Ñoom nag seen nekkin tan gu baax am na ci ginnaaw gi seen njiitu réew mi, président Macky Sall. Xoolaat nañu seen wàllu dundin ak nekkin, wér-gu yaram ga, kaaraange, wàllu pension yi ak à la traite ak titre de voyage. Ci conférence de presse lañ ko xamle démb ci ngoon, ñoom Association des élus locaux yu Sénégal. Serigne Saliou Seck nga fa woon.
Gën a dooleel acte trois bu décentralisation, waaye itam andi ak coppite ci gox goxaan yi. Loole moo tax ba kuréel gi ëmb maire yi nekk ci Sénégal ne am nañ ci jéego yu am solo yoo xam ni kilifay réew mi ñoo ko daal di xaatim. Omar Ba mooy seen njiit.
Maire moo nekkoon chef de service ba nga xamante ne ci ñi mu yilif am na ci ñoom ña nga xamante ne li ñuy fayeeku moom du ko am. Dañuy am couverture sociale ak sanitaire. Maire amu doon loolu. Compétition électorale boo gis, maire moo ci gën a métti. Suñu naataango ñu leen di wax adjoint au maire aussi, yokkute indemnité yi ñuy wax dañ cee boole yokkute pour adjoint au maire bi améliorer seen place dans le protocole d'État. Décret bi lay wax dañ koy appliquer. Maire dafa am droit véhicule de fonction, retraite territoriale mbaa communautaire. Loolu yëpp nag nekk ay acquis yu am solo.
Lu aju ci seen kaaraange ñoom maire yi, seen mbalaanu kiirlaay, ba ci itam ay këyit lu leen di mën a tax ñu tukki, lii bokkoon na ci yi lay waxtaan.
Da ngay fekk benn maire mu nekk ci goxam ak population, benn agent de sécurité fële am lu leen boole, ñu jàpp ko, mureto ko, yóbbu. Waxuñu ne bu ñu kenn attee su nekkee ne tooñ nañu, mais ni ñu waxee ne député dafa am immunité, peut-être ñun àggu ci, mais dañu ne li ñu bëgg ñun mooy que maire bi soo ko naree arrêté ay biir askanam dafa am foo war a jaar. Passeport yi mu am solo ndax maire day voyage, da ngay am ay partenaires yu nekk bitim réew nga fay dem, léeg-léeg ñu invité la, ñu laajoon aussi ñu ñuy faciliter suñu déplacement, jox ñu ay passeport de service mbaa muy passeport diplomatique.
AMS di kuréel gi ëmb maire yi nekk ci Sénégal ne fàttewuñu benn yoon liggéeykat yi collectivité territoriale yi nga xam ne si nangu nañ ne leen di jàmbat ci yoon la ñu nekk, waaye nag ñaawlu nañ grève yu tegaloo yi nga xam ne moom la ñu dëkke woon.
Serigne Saliou Seck, ñu koy gërëm bu baax, di ko jox xibaar bu neex moom sekkeen bi ak Malal Junior Diagne, ndar-ndar bi bëgg ceeb lool. Gaz bi pénurie amu ca, maanaam du gaz a manqué ci réew mi. Loolu kilifa yi ci wàllu pétrole gi indi ci leeral, ndax xamle nañ sax ne am na bateau gaz du butadier buy déchargé jamono yi. Gaz boobee du ñàkk xëy na ñu ne yenn ci distributeurs yi di ñu yore céddale mi ñoo am jafe-jafe butéel ak yeneen, waaye xëy na mënees na am yaakaar ci lu yàggatul loolee ay jubbanti am ca di rétablissement ñeel wàllu séddale ak njaayum butéeli gaz yi Sénégal, Ndakaaru rawatina.
RFM Sport.
Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi lay delloo ziar, Assane.
Bismillah.
Nu doore ak njeexitalu fukkeel bi journée championnat Sénégal. Dinañu ko yëgali bés ni tey ca Kolda, ni équipe bu Casa Sport moo ca daje ak waa Teungueth FC. Casa moo nekk ca suuf, Teungueth moo nekk si ñaareel bi place. Ñoom ñaar nag dinañu kon jongante bu 4 waxtu tegalee 30 ci simili. Jaraaf moo ne si ñetteel bi place, moom dañoo teg daan ci kawam. Waa ligue professionnelle bi yore wàllu yar gi ñoo leen caw xiir gi, ndax dañu ni seeni supporters ba ñuy dajante ak waa AS Pikine fii ci Iba Mar Diop, dañoo sànni woon ay mbir ci joueur benn joueur Pikine bu tudd Gérard Sambou. Bi tax na ne kon du ñu rocc seen ay poñ, waaye dinañ leen teq 1 million bu nu war a dampe ligue bi ngir ñu mën a yar seen ay supporters. Si wàllu Ligue 2 ba léegi, CNEPS Excellence mooy wéy ji nekk ci kaw. Moom jiitu na ñaari poñ équipe bu Walidane ak équipe bu Oslo. Kër Madior ak Demba Diop ñoom ba léegi ña nga ca suuf. Démb nag ñaari tali dakkal na jafe-jafe yi mu nekkee woon, ndax tegale ñetti jongante doon ko ñàkk. Démb dañoo témboo, ku ne am benn sa kangi morom. Seen diggante ak équipe bi di Oslo la woon. Ba mu jeexee, Imam Seck mooy ki tàggat waa ñaari tali, nee na poñ bi am na solo lool ci ay gëtam.
Boo ko xoolee, dañoo jóge ci ñaari défaite, donc match bi il fallait que ñu arrêté hémorragie bi d'abord, te def nañ ko, mooy ñu jël match nul. Te faut voir que match nul bi extérieur la quoi, match extérieur la, donc ñoom ñoo ñu recevoir, ñun ñu match nul ak ñoom. Donc je pense que ne jël un point baax na. Léegi dañuy jéem a travailler waat rek, liggéeyaat, yokkaat liggéey bi pour suñu prochain match ñu def le tout ba gagné ko waat pour duggaat ci peloton bi quoi, parce que vraiment bëgguñu génn ci deux trois premiers yi quoi. Voilà, mooy suñu objectif quoi, deux ba trois premiers bëgguñu ci génn pour ñu mun a monter quoi, parce que mooy suñu objectif tamit.
Nu jeexal ak wàllu équipe nationale bu Sénégal. Ba léegi joueur yaa ngi wëy di ñëw, waaye am na ci ñoo xam ne ba léegi teewaguñu. Ku ci mel ne que Abdoulaye Sima, moom da doon jongante ak waa Glasgow Rangers sa Écosse googa démb. Pape Makhtar Sarr moom da doon xaatim contrat am, doon ko yokk ak waa Tottenham yi ba 2030. Gana Gueye dikkagul ak Sabali ak Seny Dieng. Kii nag di Pathé Ciss, moom da doon jongante démb ak waa Rayo Vallecano. Ñu ngi leen di xaarandi kon tey mbala ëllëg. Ñi fi des moom jot nañoo tàggatu démb ci stade Maître Abdoulaye Wade, kenn teewu ko. Leneen yi ci joueurs yi dinañu tàggatuwaat bis ni tey ji bu takkusaan jotee ca terrain annexe bu Diamniadio. Bu nu ca yeggee nag, danañu tijjil 15 minutes yu njëkk yi taskatu xabaar yi ngir ñu mën a jël ay image ak yooya. Bu nu ca noppee, du ñàkk nu indi benn joueur ak benn kilifa ngir ñu tontu ci laaj yi taskatu xabaar yi. Ci waajtaayu Coupe d'Afrique bi, Sénégal dina jongante 8 fan ci weer wii nu ne ak Niger. Jongante xaritoo la foofee ci stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio lay xewee. Bu ñu ca noppee nag, takk bagage yi jubali réewum Côte d'Ivoire ngir dem foofa fexeendi ba bu ñu dikkaat indaale waat loole di raaye Coupe d'Afrique bi.
Moom la ñuy ñaan, di ñaan it bis Afrique yokk bu baax ba lenge gi nu football Europe bi lenge ba faw ñu leen di xaar ba du noppi. Ñu soog a jublu ci sunu yos. Yàlla na ko Yàlla dakkal. Jërëjëf Malal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Moomeelu Cheikh Ahmadou Bamba moom la ñuy daal di fësal niki semaine gi yëpp. Door nañ ko niki démb fii ci Ndakaaru. Bokk na ci xew-xew bi ay photo yu Serigne Touba yoo xam ne yàggut buñ ko daal di amee, exposé ko ci musée des civilisations noires. Koppar gi nga xam ne moom mooy tukkee ci semaine bi ñu jagleel patrimoine Serigne Touba bi nag dina tax ñu dugal ko ci tabaxu musée Cheikh Ahmadou Bamba. Khoudia Dia teewee na cérémonie de vernissage bi.
Xalima, mbaxana, mbubu ak i nataalu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, lépp ñu exposé ko foofu ci musée des civilisations noires. Serigne Khadim Ngom moo jiite kuréelu exposition boobu.
Exposition bi lu particulier la, ndax dafa bari ay pàcc. Bi ci njëkk mooy xam Serigne Touba te jéem cee xamle. Ñu exposé ay jeexitalu Serigne bi. Bokk na ci photo yi nga xam ne fàggoo woon nañ ko fële ci France. Bokk na ci ay xéewal yi nga xamee ne da ko doon jëfandikoo, muy peere, di xalima, di mbaxana, di mbubb ba ci karaw.
Njiitu réew mi Macky Sall nag daal dinay digle ni lépp luy nataalu Serigne Touba nañ ko boole ci patrimoine culturel ak immatériel bu Sénégal. Fi ni mel sax nga xam ni lu toll ci 59 élément ñoo ngi fa. Amadou Ba di njiitu jëwriñ yi moo xamle li ni mel.
Njiitu réew mi di président Macky Sall moo jox ndigal jëwriñ ji ñu dénk wàllu caada gi ngir nag mu daal di dugal mémoire iconographique bu Cheikh Ahmadou Bamba ci liste bi nga xam si nag ñooy daal di représenter patrimoine culturel bu réewum Sénégal. Bi ñu mujjee amal inventaire bi jëm ci wàllu woowe, ñu bind 59 élément ci liste bu njëkk ba.
Ubbiteeg SECAP bi nag daal dina doore ak tarim alxuraan bu Sëriñ Abdourahmane Mbacke ibnu Sëriñ Modou Kara.
Bismillahi rahmani rahim.
Baay Faal yi itam wane nañ fa seen taxawaay. Semaine patrimoine bu Cheikh Ahmadou Bamba nag dañ koy wëyal ba 5 fan ci weeru janvier. Tëjteeg SECAP bi nag mu nar a am 6 fan ci weeru janvier ci teewaayu njiitu réew mi Macky Sall.
Ci beneen fànn, styliste bi di Ahmed Diop lancé na trophée bi mu dippee Centimètre d'or. Bébét bi moo di gën a fësal mode sénégalaise bi, waaye itam gunge styliste yu Médina yi ci wàllu formation. Ñu déglu ko ci micro Oumou Kalsoum li.
Centimètre loxo la ak ciseau. Kon ma am xalaat boobu jéem a créer Centimètre d'or, mu doon trophée boo xam ne si 14 Sénégal yëpp ñun ñëpp nañ si gis suñu bopp. Comme ça ñi dugg si gaal yi ñoo xam ne tamit vraiment ay semence lañu yoo xam ne war nañ mën a jàppale. Yaakaar naa ni trophée bi dana ko mën. Ñoo ngi koy def le 4 janvier incha allah, mu doon loo xam ne maa ngi koy jagleel le premier ministre muy Amadou Ba, parce que yaakaar naa ne Sénégal noonu la. Parce que soo créé benn trophée, xoolal koo xam ne vraiment au moins dina dañu mën a jàppale secteur bi pour développement du Sénégal. Parce que tey jii war nañu mën a xool ñu xam ne dañu mën métier bi, xam métier bi, ëllëgee ku nekk di nga mën a teg sa tànk muy xale yi. Nekkul concours nii rek dem seen non, dañu bëgg ñu former xale yi ba nga xam ne nga mën a am sa métier.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg ba Modou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njiital réew mi bëgg a jiite réew mi di Idrissa Seck catan koy bëgg a jiitu moom daamal Kajoor. L'Observateur mi ngi ñuy wax ni mi ngi ci dansé ni démb bi commission contrôle parrainage bi ubbee ab dossier am doon càmbar ay parrain yi, Idrissa Seck baaxlewul. Am na lu ëpp 8000 doublon externe yu mu war a régler bu bëggee jàll ci parrainage yi. Momar Diong di journaliste buy gëstu ak a xeltu ci politique réew mi xamal waa L'Observateur ni Idrissa Seck bu xoolee ba élection présidentielle yi 2024 yi rëcc ko, bu boobaa boyo boo mu doxe fi noppalu ci élection présidentielle, ndax dana jafe ci moom mu am yaakaar yi dégg excellence monsieur le président. Leneen li zena ci mbir yi, Momar Diong nee nañu mooy bu ñu demee ba Déthié Fall mi ne woon ab poulain moom Idrissa Seck jàll ci parrainage yi, Idrissa Seck di tendee fal, loolee mbir la. Mbir moomee L'Observateur xëyee mu di Idi mi nekk ci guuta. Le Quotidien moom la xëyee moom it ba dañuy wax ne 8613 doublon externe moom la Idrissa Seck amee, moom la war a lijjanti. Du moom rek, ndax candidat bu PUR bi di Mamadou Aliou Dia moom it war naa lijjanti 202 parrain ngir mën a matal li ñu koy laaj. Ñi matlewul ba ñu rëkkale leen, journal bi nee nañu Alioune Sarr ak Jean Baptiste Diouf ci la ñu bokk. Sud Quotidien bind ne Idrissa Seck rëkkale nañu ko, waaye dafay jaaraat ca kanamu commission contrôle parrainage bi, ndax commission bi da ko ne mu dem régler ji doublon externe yi mu am. Journal lay fa nañu ay mbetteel ak i lajj, maanaam i surprise ak i échec ñoo am ci commission contrôle de parrainage ba ca Conseil constitutionnel. Journal bi nañu bankal sa baaraam: Mbacké Sarr matlewul, Alioune Sarr matlewul, Ziz Hamidou Dème matlewul, Jean Baptiste Diouf matlewul, Khadim Diop matlewul, Birima Mangara matlewul, Ndiak Laax matlewul, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly matlewul, Cheikh Bamba Dièye matlewul. Idrissa Seck ak Serigne Mboup ak Pape Djibril Fall ñoom ci sursis ca la ñu nekk. Professeur Daouda Ndiaye, journal bi nee nañu moo bett ñu bari, ndax moom bi ñu ko wàññilee ay parrainage am contrôlé ko liñ ko ci tegal mooy good fine nice. Vox Populi nañu la xew ci parrainage yi du jàmm jamono ji, ndax ci 20 dossier de parrainage yi Conseil constitutionnel càmbar démb, ñaari candidat kott ñoo jàll ci parrainage yi. Teema ñu ne ko moo taxit candidat yu bari yi yëgle woon ne dañu bëgg a bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi, 40 ci ñoom ak lu teg nee nañu leen nañ dox foow yi, 40 candidature ak lu teg invalidé, te commission contrôle parrainage bi pareegul, ndax am na yeneen i dossier yu mu war a càmbar. Suur soine ko bu Aly Ngouille Ndiaye ak bu Mahammed Boun Abdallah Dionne ci ñu war a càmbar ci la bokk. Ñoom ñaari rebelle yi fipp woon meroon ngemb beroon seen lang bopp sampoon seenum dënd, seeni parrainage tey la ñu koy contrôler ci commission ba. Sangin gi neew ak sa Linguère, source nee nañu ñaan lu ñu mën ngir bukki bi mat Aminata Assome Diatta bañ leen a mat, ndax moom it soxna si ba ñu contrôler ay parrainage am matlewul. Enquête dina kay nañu ci candidat yi am na ci ñu yagar-yagar dem déposer seeni dossier ca Conseil constitutionnel te caution sox joxewuñu ko. Toll nañu ci 11 candidat. Juróom benni candidat yu jigéen yi bëgg a bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi, ñoom juróom benn yépp ngi ci xët mu njëkk Point Actu, muy Aminata Touré, professeur Amsatou Sow Sidibé, Aïda Mbodj, Rose Wardini, Anta Babacar Ngom ak Aminata Assome Diatta mi ñu rëkkale. Yéenekaay bi dañuy wax ne bu ñu deful ndànk candidat bu jigéen du am ci présidentielle 2024. Mi ngi ñuy leeralal fi mu jógi ba tax mu wax ko. Ñu wax ci la Sénégal mi ñu xëy wax lu neex li président Macky Sall defal maire yi ci Sénégal. Journal bi nañu maire bu Malicounda di Maguette Sène, coordonnateur bu Radel, xalaat bi mu amoon yàgg koo xeex, fu nekk mu taxaw fa moom ak waa Radel di ko sàkku, Président Macky Sall defal na leen ko, mu di lu jëmale kanam nekkinu élus locaux yi. Am nañu léegi indemnité des maires, am nañu seen statut bopp, am nañu ay véhicule de fonction ak i titre de voyage. Coordonnateur u Radel di Maguette Sène ci xët mu njëkk journal Life mu fay wax ne alhamdulilah, ndax li ñu doon sàkk doon ko yóotu mi ngi ñëw ndànk-ndànk. Ma nga fay waxit ne kuréel gi di Réseau des acteurs de la décentralisation et du développement local mi ngi na si pexe di teg ay initiative ngir fexe ba indi ci réew mi ay investisseurs yu bari. Ñu bari dégg nañu lu doy waar li xew ci Nimzatt 2 ci Pikine Est, mu di benn femme bu ñu fekkoon mu faatu cib néegam, te ñu ne bañ koy fekk mu faatu solu woon ay yére. Waa ji mu nekkaloon, ñii ne aw faram la woon, ñecc des ne ab colocataire am la. L'Observateur nee nañu moom waa ji ma nga ca loxo yoon, waaye ba léegi nanguuta ubbi gémmiñam wax. Li ñu xam daal mooy bi yëf yi amee dafa bañoon ne du ubbi néeg bi, ba ñu forcé ubbi néeg bi, ca lañ ko fekk moom waa ji mu sol ab caleçon ak tiset bu xotteeku. Les Échos nañu xale bu jigéen boobee ñu fekkoon mu faatu cib néegam, te ba ñu koy fekk mu faatu soloon ay yére, ak ni ñu ko fekkee mu faatu, liñ ci xamagu mooy dañ koo xoj ba mu faatu. Loolee moo tax ñu jàpp ne ki ko faat da ko doon jéem a siif.
CCPS comptoir.